Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi ak bitim réew ak fépp ci àdduna, ginnaaw bi nu ndokkeelee jullit ñëpp ci bisub Cheikhul Xadim bi, ndokkeel waa réew mi ak waa bitim réew yëpp ci bis bu màgg bi nga xam ne sëriñ bi dafa ñaanoon boroomam mu doon ak texe ci mbooleem mbindeef yi, waaye doon ak texe it ci mbooleem aw nitam, doon ak texe ci mboolem jullit ñi. Ci niñ ko baaxoo defee ci fii ci seen chaîne télévisée di As-Samadiyya, ci njiitul sëriñ Abdou Samad Mbacke Chouaïbou, ci liggéey yu am solo yi nga xam ne li ko tax a jóg mooy yaatal njàngaleem sëriñ bi ci anam yu wuute, rawatina anam yi nga xam ne moo dëppook jamono. Kon ci la ñuy dalal rek ci yooyu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne du gan ci barab bi ak ci chaîne bi, saa su ne mu ciy def ay gendiku ak i waxtaan yu am solo yoo xam ne lépp rek liggéeyal sëñ Touba rek mooy jublu gi ak jariñ jullit ñi, rawatina nag ci domaine bi nga xam ne moom lañ fas yéenee waxtaane, mooy lu jëm ci xasida yi. Muy ku ci Yàlla dimbale lool ci xam seeni jaar-jaar, xam tamit seenu jublu, ndax day loo xam ne du ku jóg rek man ko, waaye faw nga am tawféex ju baree bare juy daje ci yow ngir nga mën a tekki wala boog nga mën di leeral li nga xam ne mooy li sëriñ bu mag bi bind. Kon ci noonu rek ci la ñuy fas yéenee tànn genn xasida goo xam ne dafa dëppook xew-xew bi, muy 18 safar gi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku tukkib sëriñ bu mag bi. Tukki boobu nag am na xasida gu mu dëppool, muy xasida goo xam ne mi ngi siiwe ci ay yassa minnillaahu inda jeewali. Kon ci loolu lañ fas yéene waxtaane, ànd ceeg Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne ci loolu lay yëngu saa su ne, di sëtub Cheikhul Khadim, di sëtub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, di koo xam ne ci xuddaamul Khadim yi ci la bokk, doon ko ci ràññeeku te farlu ci lool. Kon sëriñ Basiiru, ginnaaw biñ la nuyoo, dañ lay jox kàddu gi, waaye lu njëkk ñu lay jox kàddu gi it, boo nuyoo ba noppi nga dikkal ñu ci présentation xasida gi nga xam ne mooy ay yasaminillaahu. Bëgg nañoo xam xasida gi nan la ko sëñ bi tënkee, lan la ko sëñ bi tënkee. Bëgg nañoo xam tamit kañ la ko way, bëgg nañoo xam tamit lan la ciy wax, mawduu bi. Bismillah sëñ Basiir.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi alladi saara ala nahjihim waxtafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ki Yàlla tànn ak ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam bi nga xamee ne dafa jaar ci seen tànk te xeeñtu seen mbor. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbooleem mbokk yépp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu. Waaye nuyu boobu ñu di ko teg ci loxoy sëriñ Jili, nga jot li ñu ko mboolem téléspectateur yépp. Ginnaaw nuyoo bi nag, li nga laaj ci xasiida gi te mooy ayasa, dafay xasiida goo xam ne nii tukki yoonu géej gi bu doon jëmm war a am carte d'identité, da nga naan xasiida ak ayasa mooy carte d'identité tukkib sëñ bi, mooy bitaaxatu safar bi. Muy xasiida goo xam ne ni la muy traité mooy safarul xuruuj, ndax sëñ bi dafa am ñaari safar: safarul xuruuj ak safarul xaraaj. Safarul xuruuj mooy safar bi nga xam ne sun borom day jëflanteeg moom ci jalaalam. Kon nga xam ne mooy juróom-ñaari at ak ay weer wala juróom-ñetti at yu manqué tuuti yi sëñ bi def ci géej gi. Xasiida gi lool lay ñëw di ko nettali. Muy xasiida gog sëriñ bi ci boppam moo ci nettali boppam fi mu jaar ci tukki géej gi.
Ci tukki géej gi.
Ndam nag jaloore bu neexee dëgg-dëgg Boroom moo koy nettali boppam.
Dëgg la.
Kon sëriñ bi jaar na ci géej gi, daj fa lam fay daj, waaye nettalil ko boppam ci téere yu bari nag. Waaye bii nag moom da caa doon genn goo xam ne dafa spécial.
Kon daal sujet bi day xasida goo xam ne dafa jëm ci sëñ bi day nettali ay jaar-jaaram ci tukki bi mu defoon dem Gabon.
Waaw kay.
Jërëjëf.
Surtout li tàmbalee bi mu génnee, bis bi mu génnee Mbàkke Bari ba fi mu mujj dem ci Gabon, diggante boobu, étape boobu la xasida gi di nettali.
Fu mu ci nekk rek tudd na ko.
Waaw, kon xasida gi li ko tax a jóg mooy nettali yoonu géej gi.
Ndax da koo tënkee dara wala?
Waaw, loolu danaa ci ñëw. Am na nisfu aaya, am na xaaju aaya bu mu ko tënkee, boo xam ne ñëw na ci alquran ñaari yoon.
Waaw kay.
Te loolu dafa am rapport ak xasida gi.
Waaye du aaya bu mat daal, xaaju aaya la.
Waaw, nisfu aaya la.
Ban aaya la boobu?
Inna ibadi laysa laka alayhim sultaanu. Waaye jëmmi xasida gi di ayasa, sëñ bi mi ngi ko def ci bahru rajas.
Macha Allah.
Sëñ bi tamit mi ngi ko way ginnaaw géej gi. Bi mu demee ci géej gi ba ñibbisi la way xasida gi. Am na ñooñ dañoo jàpp ne sëñ bi da doon def fu mu toll état boobu mu bind ko.
Bind aw bayit.
Waaw, waaye dafa ñëw ba noppi soog a bind xasida gi.
Macha Allah.
Waaye ginnaaw bi mu ko bindee ba noppi, sëñ bi laalaat na ko, laalaat na xasida gi.
Ah, kon daa bokk ci xasida yi nga xam ne da leen di bind.
Waaw.
Dem ba ci ak mujjam.
Waaw.
Soppewaat ci.
Waaw, ba mu koy bind.
Waaw.
Dafa am benn xaraf, benn araf ci ayasa, ci inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun bi sëñ bi indi wutoon.
Boobu ban la?
Danaa ci ñëw. Mu dem ba ci kanam, ba jëmmi jamono am lu xew-xew bu am, sun borom soog koo jox araf woowu mu indi ko.
Incha Allah, d'accord.
Ndax dafa doonoon secret bu doxoon diggam ak tubaab yi. Te dafa waxoon ak ñoom ne moom du ko nettali, xanaa ñoom ñu nettali ko. Ñu dem ba jëmmi jamono am ku ñëw ci ñoom nettali ko nag. Sëñ bi soo ko nag jël xasida gi dugal ca loola.
Dugal ca araf woowa.
Loola.
Waaw kay.
Kon mi ngi noonu. Kon sëñ bi way na ko ginnaaw géej gi, waaye bi mu ñëwee njaarim nag la ko yeesalaat. Te loolu danañ ci ñëw. Te ku dem ci Minahul Miskiya bu Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana da nga ko fekk bi sëñ bi di indi juróom-ñetteelu bayit wi ci ayasa, te mooy yassaralil mu naa la daa libar wali man xaadali maa xaaba an kulli wali. Xasida gi sëñ bi mi ngi ko defee ci lu soomu maa laa yalsam. Xasida gi yëpp moom la.
Lu soomu maa laa yalsam mooy?
Lu soomu maa laa yalsam mooy waykat bi wala kii defar xasida gi indi araf wu njëkk, arafu daaneel wi, araf woo xam ne da koy togg boppam.
Ah, ok.
Di ko def, te loolu waru ko, waaye moom moo ko cebaroo di ko def. Loolu mooy lu soomu maa laa yalsam.
Macha Allah.
Loolu sëñ bi dana ko wax: lahul tasamtu maa alayya yaltasam waxaada lii lu suumu maa laa yalsam.
Dëgg la.
Kon loolu la ko def. Ginnaaw xasida géej gi daa bokk ci seen particularité mooy yi ci ëpp lu soomu maa laa yalsam la.
Kon lu maa laa yalsam, lu suumu maa laa yalsam, maanaam li ëpp lu mu koy def xasida yi bind ci ginnaaw géej gi.
Xasida gi Ginnaaw géej gi am na ci yeneen yi, waaye ci la gën a fësee.
Kon
néew na xasida ginnaaw géej goo gis te lu soomu maa laa yalsam amu ca.
Amu ca, waaw, ok. Kon boo ñëwee ci xasida ay
Xasida gi nag, sëñ bi da koo ràbbe, da koo defar defarin bu technique, defar ko defarin wu yéeme. Sëñ bi dafa def raw yu bi mu wutee ba àgg ci 14 bayit. Sëñ bi indiwaat fa juróomi bayit yoo xam nag ñoom seeni daaneel ñooy bokk. Njëlbeenu xasida gi seen daaneel yi bokkuñu, bayit wu ci ne ak daaneelu moroomam. Mu dem ba ci fukkeel bayit ba ak ñeent, mu indi juróomi bayit yoo xam ni seen daaneel ñoo bokk.
Ñoo bokk ay daaneel.
Moo tàmbale ci allamanil alimu inda saqiraat mimma yashaau wa kafaanil kafiraat, ba ci madaliyal anwaaru inda sulumaat wa zalimina man kafaani sadamaat. Nga xam ne bayit wu ci ne taa tombe lay jeexee. Waaye taa tombe lay jeexee ci xaj bi ak darbu bi. Allamanil alimu inda saqiraat, gis nga xab bu njëkk bi taa tombe googu la jeexee. Mimma yashaau wa kafaanil kafiraat moom itam gis nga fa la jeexee. Léegi nag taa tombe gi rek mooy raw yu bi, waaye gis nga sëñ bi raa gi ak alif gi muy indiwaat, loolu mooy lu soo maa laa yasam.
Macha Allah, leer na.
Kon mi ngi noonu. Waaye xasiida gi moom itam xasiida gu yéeme la. Mi ngi tàmbale ci ayasa minallaahi inda jeewali iblisa isnaarito bi yaawali, jeexee ci naajaytuhu bi yaa nasiru yaawali kafaytani iblisa inda jeewali. Xasiida gi sëñ bi da koo defar defar bu technique, Defar wu neex, defar wu yéeme. Fi mu toll nii xasiida gi ni nga mën a tàmbale ci ayasa di ko jàng ba xasiida gi jeex te du damm, noonu nga mën a tàmbale ci mujj ga di jàng xasiida gi ba ayasa te maxnaa bi du damm. Loolu lu jafe la ci way.
Nga xam ne bayit wu nekk maanaam boppam Mustaqil la.
Maxnaa boppam la yor. Waaw, mustaqil la boo xam ne bokkut ak moroomam ja.
Dëgg la.
Loolu moo tax nga mën a tàmbalee ci suuf gi ñëw ba ci kaw gi te benn maxnaa du ci yàqu.
Loolu am na solo. Kon bayit wu ne da ciy wax jagle gi ko sunu borom defal ca barab ba wala lam.
Waaw, bayit wu ne da cay nettali fi mu jaar ak la fa ak yenn ca xew-xew ya fa am.
Fi mu jaar. Nga xam ne ci misaal kon buñ doon xool jaar-jaari sëñ bi, bi mu jugee Mbàkke Baari mel na ne jeewal la njëkk a jaar.
Waaw.
Kon bayit wuy tudd jeewal dana ci am.
Waaw. Léegi bala maa ñëw foofu, sëriñ bi dafa am lu mu ci def lu yéeme.
Bismillah.
Sëriñ bi da koo defar defarin wu yéeme wu technique, bayit wu ne ak la muy wax. Wax ji day mat sëkk, du manqué. Loolu lu jafe la ci way. Waaye nag sëñ bi daa indi tarjumaan ja, da ca indi aaye alquran yoo xam ne nii dafa am rapport ak alaaqa ak li muy bëgg a wax. Juróom-ñetti aaya la ci sëñ bi indi ci tarjumaan ji. Ba ci njëkk, wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlihi. Bu Yàlla nammee ci yow yiw, kenn mënu koo delloo. Kon Yàlla lam namoon ci sëriñ bi te tubaab bi bëgg a gàntal loolo, loolee am na. Li sëñ bi bëggoon moom am na. Bi ci des mu indi beneen aaya boo xam ne wa awxaynaa ilayhi la tunabbi annahum bi amrihim haada wa hum laa yasuruuna. Aaya boobu sun borom da ciy nettali Yuusufa ak ay mbokkam bañ koy sànni ca teen ba. Sun borom xamal ko ne ko lii ñu lay def da nga dem ba di leen ko nettali te ñoom duñ ko yëg. Kon sëñ bi bi muy dem di ànd ak tubaab yi xamoon na ne dana am ndaw ba dellusiwaat bay nettaliwaat tukki bi. Loolu la aaya bi di junj. Ñetteel ba, yuutil xikmata man yashaa wa man yuutil xikmata faqad utiya xayran kasiran. Yàlla mooy jox sases ku ko neex, te Yàlla kum jox xikma jox na la bonheur bu bare bare, jox na la yiw bu bare bare. Ba ca des mu ne fa inna Allaha la yudihu ajral muhsinin. Yàlla du sànk payuk ñu doon jëf jëf ju rafet. Kon yoonu géej gi la ci sëñ Tuubaa def, sun borom du ko sànk. Ba ca des, wa bashiri lazina amanu wa hamilu saalihaati anna lahum jannaatun tajri min tahtiha al-anhaaru. Na nga bigal ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax ne am nañ ay ajjana yoo xam ne ay yool ay dex day daw ci seen suuf. Ba ca topp mu indi laa rayba fiihi min rabbil alamina. Alxuraan moo ne amul sikki sàkk ne téere bi di alxuraan li ci nekk yépp ci sun borom lu jógee, amul sikki sàkk. Kon sëñ bi day mel ne daa bëgg a wax ne li muy nettali ci xasida ak ayasa amul sikki sàkk. Ba ci des mu ne wa in kuntum fi raybin mimma nasalna ala abdina faatu bi surati min mislihi. Loola sun borom day wax ne bu fekkee ne da ngay ne am sikki sàkka ci li ma wàcc ci sama jaam bii muy alxuraan, indi leen lu mel ne comme benn saaru mel ne alxuraan. Kon day mel ne sëñ bi fii daf ciy bëgg a défier, wane ne tukkeem ku man na nga tukki tukkeem bi mu tukki ba noppi ñëw nag di nettali ko nii mu ko nettalee. Ba ca des mooy inna haada la huwa alqasasul xaq, lii kat mooy nettali bu dëgg ba. Kon da nga ciy déggee ne kon sëñ bi daa bëgg a nettali fi mu jaar ci yoonu géej gi, di wane ne kon lii moom itam nettali bu wóor la, bu authentique la. Moo tax sëñ bi indi juróom-ñetti aay yi ci njëlbeen gi. Kon loolu dafay juñu ne xasiida gi lu ci nekk yëpp lu wér la, lu wóor la.
Jërëjëf.
Kon xasiida gi mi ngi nii, yoonu géej gi lay nettali.
Leer na.
Xasiida gi nag sëñ bi mi ngi ko tënkee xaaju ayab inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Xamagul naa ñetti xasiida yu sëñ bi tënkee xaaju aaya bi.
Aaya.
Bii nag di ay yasa moo ci gën a siiw, moom la nit ñi gën a xam. Aaya bi nag rot na ci alxuraan ñaari yoon, benn bi ci suratul hijri, bi ci des ci suratul isra. Kon xaaju aaya bi foofee la ñëw. Su ma bañatoon a guddal danaa ko leeral, waaye nag aaya bi li muy firi mooy inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Sama jaam yi nga xam ne maa leen laaf ci sama bopp ngir taleel leen, iblis amul ci ñoom kattan, iblis amul ci ñoom pexe, iblis amul ci ñoom influence.
Kon day mel ne kon foofu Iblis dafa am lum naroon ci jaami sun borom yi.
Waaw.
Sun borom di ko xamal ne am naa jaam yu ma tànn yoo xam ne mënoo ci ñoom dara.
Waaw. Iblis dana rabbi bi maa aghwaytani la uzayyina lahum fil ardi wala uxwiyannahum ajmahina illa ibadaka minhum almuxlasin. Danaa xiital sa jaam yi, taaral leen li ci kaw suuf, ñoom ñëpp danaa leen bewloo, waaye ba mu des sa jaam yi nga xam ne dañoo sellal. Jaam yooyu sellal nag mooy inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun. Iblis dana woon la ahtanikanna duriyatahu illa qalilan, danaa faagaagal sëti maam aadama yi ba mu des ñu néew.
Ñu néew ñooñu inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan ñoom la. Ñu néew ñooñu moo tax alxuraan di wax wa xalilun min ibaadi sakur. Ñu néew ñooñu moo tax alxuraan naan waskuru isa antum xalilun mustadxafoona fil ardi. Ñu néew ñooñu mooy ñi alxuraan di wax walaw anna katabna alayhim an uqtulu anfusakum aw axruju min diyarikum ma fa'aluhu ila xalilun minhum. Ñu néew ñooñu mooy wa ma amana maahu ila xalilun. Ñu néew ñooñu mooy wa inna kasiran min alxultaayi la yabqi ba'duhum ala ba'din illa allazina amanu wa amilu saalihaati wa qalilun ma hum musanna. Daawuda ba ni aaya ba jeex. Ñu néew ñooñu mooy ñi alxuraan di wax wa isaa jaahum amrun min al amni aw il xawfi adaahu bihi walaw rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri la alimahu llazina yastanbituna minkum walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattabaxtumu seytaane ila xalila. Bu toon yërmaane Yàlla ak ngëneelam da ngeen topp saytaane ba mu des ñu néew ci yéen. Ñu néew ñooñu nag mooy inna xibaadi laysa laka alayhim sultaan. Gis nga xaaju aay bi sëñ Tuubaa da koo leeral ci benn bayt, nee na xibaadahu lam yakku li saytaani alayhim bil fadli min sultaanin. Mooy aaya boobu. Xam nga xibaad yi nag sun borom moo leen laaf ci boppam ngir teral leen. Sama jaam yii te jaam yëpp Yàlla moo leen moom.
Dëgg la.
Ndax in kullu man fi samaawaati wal ardi illa aati rahmaani habda. Ku ngeen gis rek ci kaw suuf muy dox rek jaamu bi Yàlla la. Yonent yëpp sun borom da leen mel ne ñoom ay jaamu Yàlla lañ. Waskur habdana Daawuda, waskur habdana Ayuba, waskur xibaadana Ibrahima wa Ishaaq wa Yaquba. Ba alxuraan jeexee yonent bi moo gën ñëpp, waaye teewul naan sun borom naan subhaanallazi asra bi habdihi ak tabaaraka allazi nazzala furqaana ala habdihi fa awha ila habdi ma awha. Kon mi ngi noonu. Nit ñi nag dañu leen a xaaj ñetti xaaj. Aaya bi boo ko déggee wala xaaju aaya bi ci ngay comprendre pourquoi jeewal am. Ndax nit ñi dañu leen a xaaj ñetti xaaj te loolu alquran moo ko def. Fa minhum saalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraat. Am na ci jaam ñi ñoo xam ne dañoo tooñ seen bopp, am na ci ñoo xam ne dañoo digg doomu, léeg-léeg ñu def lu baax, léeg-léeg ñu def safaan ba. Am na ci ñoo xam nag ñoom dañoo jiitu, dañoo raw ci lu baax rek lañ ne. Wa minhum saabiqun bil xayraat, ñoom ñooy inna xibaadi laysa laka alayhim sultaan, nga xam ne saytaane amul ci ñoom kattan, saytaane amul ci ñoom pexe. Ñii nag alquran bu leen tudd, bu leen dee tudd inna ibaadi lay wax. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan fa basir xibaadi lazina yastami'una alqawla wa anabu ilallahi lahumul busra fa basir xibaadi.
Ibaadi.
Kon ñooñu mooy xibaadi yi. Sinf bi ci des nag mooy sama classe gi, te mooy wa axaruna ixtarafu bi sunubihim xalatu xamalan saalihan wa axara sayyan. Mooy ñi nga xam ne dañuy mixé lu baax ak lu bon. Tey jii bu fo wootee mën nañ caa ëpp, mën nañoo teew. Bu ñu wootee lu jëm ci Yàlla ñu teew. Ñooña mooy wa minhum muqtasidun. Waaye ñooñu suñ borom ni muy jëflanteeg ñoom mooy nabbi xibaadiya anniya anal xafur rahim. Ñooñu alquran ibaadiya la leen di woowee, du wax xibaadi yi. Te loola aaya ba koy tegtal mooy qul li xibaadiya lazina amanu yuqimu salaata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniyatan. Waaye ba koy gën a firndeel mooy qul yaa xibaadiya lazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a sànq seen bopp, bu leen naagu ci yërmaane Yàlla, ndax Yàlla mooy jéggale bàkkaar yëpp. Kon ñooñu mooy xibaadiya. Ñi ci des nag te mooy fa minhum saalimun li nafsihi, ñooñu la alxuraan di wax al abid, mooy ñi nga xam ne dañoo weddi xéwalu Yàlla. Dalika bimaa qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bi salaamin lil abid. Dalika bimaa qaddamat yadaaka wa anna Allaha laysa bi salaamin lil abid. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa maa rabbuka bi salaamin lil abid. Al abid nag mooy ñi goredi te weddi xéwalu sunu borom. Kon xibaad yi mooy ñi nga xam ne seytaane mënul ci ñoom dara. Al abid nag mooy ñi nekk ci loxoy seytaane. Xibaad yi nag mooy indi nag xëccoo bi. Ndax seytaane di leen bëgg a jël indi leen ci boppam. Sëriñ bi moom bëggoon a ñëw indi leen fam nekk.
Kon dafa am ibaadiya.
Waaw.
Nga xam ne ñoo ñooy tànnee fii moom. Moom ñoom Ibaadi yi.
ibaadi yi. Waaw.
Ñoo ñoo njëkk.
Waaw.
Ñooñu moom laysa laka alayhim sultaanun.
Waaw.
Ibaadiya ñoo ci topp.
Waaw.
Ñooñu mën nañoo def nii, mën nañoo def nee.
Waaw, mooy wa axaroon ixtalafu bi sunubihim xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'an.
Ah, ñi nga xam ne pexe amu ci moom, ñoo ñooy abid.
Al abid.
Waaw kay.
Léegi nag sëñ bi moom daa bokk ci inna ibaadi yi.
Macha Allah.
Te loolu da koo junju ci aaya bii mu tënkee xasiida gi. Ndax bi mu indee aaya ba noppi, lam wax ca tarjumaan ji mooy bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Audu billahi mina seytaan rajim. Daal ne waxat ayyasahu minni bila tasliti shay'an minhu ala shay'in minni. Yàlla naagaloo na iblis si man.
Kon daa mel ne dafa julli ci yonent bi.
Waaw.
Wala boog daa tudd Yàlla, julli ci yonent bi.
Indi a'uuzu billaahi mina
Daal di leeral diggam ak Iblis.
Waaw, ne Iblis naagoon ci man. Te amul kattan, amul influence ci daraam, ci sama dara ba faw.
Ah, ok. Loolu day wane ne sëñ Touba kon min ibaad ci lay bokk Ma ngoog, macha Allah.
Kon ci inna ibaad yi la bokk, loolu lay junj. Xam nga sëriñ bi mënutoon a ñàkk a dem Jeewal.
Ndeysaan.
Ndax conflit d'intérêt dafa am. Te conflit d'intérêt fu mu taxawee, confrontation am. Mooy li ma la wax, moom xibaar yi la bëgg a ñëw indi leen ci inna xibaar yi, Iblis moom bëgg a jël xibaar ya indi leen ci alxabit.
Dëgg la.
Moo tax Jeewal ñëw. Kon sëñ bi ak xuburitam ak njaamam daa mat sëkk, daa sell, moo tax Iblis naagu ca moom ca Jeewal.
Day mel ni ab xëccoo la woon diggam ak Iblis rek.
Waa kay. Kon mën nañoo yem foofu ci présenté xasida gi.
Leer na.
Xasida gi baxru rajas la. Xasida gi sëñ bi ma ngi ko way ginnaaw géej gi, def ci lu suumu maa laa yelsam. Xasida gi mu defar ko defar wu technique wu yéeme, mën ngaa tàmbalee ci mujj gi dem ba ci bopp ga.
Ba ca fin ba.
Ta dara du yàqu.
Dëgg la, mën ngaa tàmbalee ci fin bi dem bi début bi Dara du yàqu.
Dem ci mujj gi. Waaw.
Nga xam ne boo ñëwaatee ci ñett ñooñu nga doon wax. Nettali boobu ñu wax ci sëñ Abdou Lahad bi muy leeral masque yi. Defe naa sëñ bee ko wax sax. Masque yat, masque lonk ak masque néeg. Nga xam ne masque yat gi ñooy inna ibaad yi. Masque lonk gi moom mooy abid yi. Masque néeg bi mooy abid bi. Masque lonk gi nag mooy ñi ne ci diggante bi. Nee na bu Iblis amee li mu bëgg, da leen di def masque sukun. Bu sunu borom amee li mu bëgg, day far Ma ngoog, ñu daal di mujj nekk bokk fële.
leen far.
Kon léegi bismillah, mën ngaa dugg ci biir xasida gi.
Kon xasida gi mi ngi noonu. Ñu ñëw ci bayit wi ci njëkk. Te mooy ay yasa minillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu Biyaa wali.
Biyaa wali. Kon tudd na Jeewal foofu mel na ne.
Waaw, tudd na Jeewal.
Kon Jeewal mooy étape bi mu njëkk a dem.
Xam nga Mbàkke Baari la xëyee. Ñëw Jeewal. Te 17 fan di ajjuma la am ndigal ci sun borom pour dem. Bi mu amee ndigal ci guddi ga wala takkusaan jeex, mu defar xasida xamitu man yaxsimuni mina darar min kulli seytaanin wa jinnin basar, aaree ko boppam. Ca guddi ga mu takk ay bagaasam. Ba jullee fajar moo jiite ci jàkka ja Mbàkke Baari di laaj ndax Cerno ñëwagul. Ñu ne ko Cerno ñëwagul, mu dugg julli, ba mu jullee ba sëlmal fekk na Cerno agsi. Mu ànd ak Cerno bëgg a demaat ci kër ga, ba jub kër ga tudd suñ borom ne dugg ci kër gi araam na ci man ndax suñ borom dafa maa joxoon ndigal bu ma fi duggaat. Dëppaat di laaj Cerno, Cerno tàmbali ko la nettali yoon yi, mu ne ko jar dara jërumaa nettali. Biig ba nga taxawee ak diw te lu mel ne jalimbeer xorondom yi doon dox seen tànk ci lënum ga, maa ngi jàkkaarloog moom.
Kon mel na ne daa yónni woon Cerno.
Waaw, daa yónni woon Cerno. Cerno dem na ñaari yoon Ndar.
Ok.
Cerno yoonu mujj wi mu dem moo tax tubaab bi ñëwutoon Mbàkke Baari. Tubaab bi li mu bëggoon mooy ñëw Mbàkke Baari jël sëñ bi.
Jël si ko.
Cerno moo leen wax ne am na man moom mën naa garanti sëñ bi dem dana ñëw. Dajanteeg sëñ bi am ndigalu suñ borom.
Macha Allah.
Moo tax bi loolu amee rek mu génn, ñu indil ko fasam wi. Fekk ne gaalam bi ak bagaasam yi ñu ngi ko teg ca pénc ma fa mu doon jullee.
Ndeysaan.
Ñi ko war a yanu ànd ak moom, sëñ bi génn dem. Sëñ bi nag bi mu génnee di dem fa la dajeeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril ndikkal na ko fa. Yonent bi xamal ko ne ko wëyal àggale sa liggéey te bul ragal lor, bul ragal loro. Ginnaaw bi mu génnee Mbàkke Baari avant muy àgg Jeewal, lii xew na fi. Jibril sunu borom yebal na ko fi mu ñëw ci moom, loolu it xew na fa.
Kon lieu de départ bi Mbàkke Baari la.
Mbàkke Baari la.
Ci àjjuma jooju.
Noonu ajjuma ji ci la am ndigal suñu borom. Waajal ci guddi gi. Waaw, ci samedi gi, waaw.
Samedi Ma ngoog, ma ngoog.
Samedi googu mooy 18 safar.
Ok.
Bis ni ko tey.
Bis ni ko tey.
Waaw, samedi la woon. Waaye nag xew-xew dafa am foofu. Sëñ bi nattu yi 18 safar la.
Waaw,
la tàmbali. Waaye nattu yi tamit ba muy jeex 18 safar la.
Ah, macha Allah.
Waaw. Kon 18 safar dafa doon paaka ñaari boor.
Dëgg la.
Ñaari événement da ca am. Te buñ demee ci Minhul Miski fil Xawaariqil Bakki bu Seex Muhammad la ñu Dagana, dañ fa fekk luy dëgëral loolu ci xisab lëgg.
Dëgg, waaw, dëgg la.
Waaw kay.
Xisatul arnab.
Waaw kay, tam na nox lëgg daa ñëw du ñu fàttali bisub tumuranke ga daan ne gaawu la woon ci fan ak juróom-ñett safar ak far gi ko sun borom far ci bis bii tey di safaru am sasin.
Jërëjëf, leer na.
Safaru masasin laa bëgg a wax, 1340.
40. Kon mën nañoo ñëw ci étape boobu nga nekkoon.
Waa kay.
Bi mu jógee Mbàkke Baari.
Jeewal.
Jeewal la njëkk a dem.
Mi ngi noonu. Sëriñ bi bi muy agsi Jeewal, sëriñ bi baatub xasiya la jëfandikoo.
Mooy lan?
Xasiya ci arab dañoo wax ne mooy li tàmbalee bi tusbaar jotee Gongoor bi ko jant bi bi mu jotee ba fa timis di jot, loolu yëpp ci xasiya la bokk.
La bokk.
Kon mën ngaa wax ne bi tisbaar di jot ba ci tàkkusaan, diggante boobu moom sëñ bi baat boobu la jëfandikoo.
Dëgg la.
Boo demee ci Irwa aw Nadim sax da nga fekk Cheikh Mouhamad yu Dagana wax ne sëriñ bi bi muy waaj a tukki ca àjjuma jooju, xasiyata yawmul jumaa ci la defar xasida xamitu man yaxtimu ni, te ginnaaw tàkkusaan la.
Macha Allah.
Mais boo demee ci archive yi, ñoom ñi nga wax ne 2 heures la sëñ bi ak ci Jeewal.
Ok, kon day dugg ci asiya gi.
Waaw, day dugg ci xasiya.
Léegi Jeewal googu lan la fa sëñ bi wax?
Waa Jeewal moom la ca sëñ bi njëkk a wax mooy ay yasami laaxi nday jeewale iblisa isnaadayto bi yaawale. Loolu nag la ko waral mooy li may bëgg a nettali nii.
Bismillah.
Te maa ngi ko jëlee ci sëñ Abdou Wahab Touré. Muy xali mu njëkk a wuutu sëñ Abdou Karim Touré. Mu ne sëñ Abdou Karim Touré moo ko nettali, sëñ Abdou Karim Touré ne ci sëñ Tuubaa la ko déggee.
Leer na.
Nee na Iblis daf maa gasaloon kàmb ca Jeewal, bëggoon ma tàbbi ca, tàbbi ma ca kàmb ga, moom mu tàbbi ca, moo tax mu naagu ci man.
La ilaha illallah.
Ndax Iblis dafa ñëwoon Jeewal fekk ko, dafa gis sëñ Tuubaa rek xàll ne may leen ma ci sama bopp rek moo ma ci doy. Bu sëñ bi waxee woon ni Iblis waxee, Yàlla seetaan, te ku Yàlla seetaan Iblis du baax.
Waaye sëñ bi daa dëgërloo boromam.
Sëñ bi daa delloo boppam ci boromam, ne kii may itam sama borom rek moo ma ci doy.
Ci
Wéeru ci Yàlla. Iblis waaxu wut si ko, sëñ bi waaxu wut si ko. Nee na bañ dajee, bañ roofoo, moo gën a woyof xobi garab, ma jàgg ko teg ko ci suuf. Moo waral ay yesami la hinda Jeewal iblisa isnaadaytu bi yaawali.
Macha Allah.
Yàlla naaguloo na Iblis ca Jeewal fa man ci man ba may woo Yàlla ci turam yi di wali.
Wali mooy?
Turu Yàlla la.
Turu Yàlla la mu doon jëfandikoo.
Ismun min asmaillahi al husna.
Wu sëñ bi daan jëfandikoo.
Sëñ bi keroog Jeewal da koo jëfandikoo. Ak yaa Nasir, ñaari tur yooyu sëñ bi bokk na ci li mu doon sikkar ci Jeewal. Naajeytuhu bi yaa wali yaa Nasir ci mujjantalu xasida ga. Loolu nag dafay junj ne sëñ bi ci état bu Jeewal daa nekkoon ci mantilatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla képp rek dong lay jaamu, waaye ndimbal ci Yàlla képp rek dong la koy Ndax ñaari maxanaa tur yooyu loolu lay firi.
Bay woo.
Dalika bi anna Allaha mawla lazina amanu wa anna al-kafirina laa mawla lahum. Allahu waliyyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila noor. Gis nga wilaaya googu sun borom di wax, nga xam ne bu ko sun borom defee jaam bi, da koy dëgëral, da koy defal li ñuy wax an nasru ala al ahda, da koy dimbali ci ay noonam. Loolu Alxuraan wax na ko: anta wali anta mawlana fansurna alal qawmil kafirina. Wilaaya googu nag ñaar la, amma ak xaasa. Amma goo xam ne day matale julit bi ak dul julit, ak xaasa boo xam ne Yàlla da ko jox xaasatu ibadihil muminina. Kon woo gim doon woo Yàlla ci tur woowu di yaa waliyu dafay tegtal gëmam gu mat ak tawxiidam gu mat ak jaamam Yàlla gu mat. Tur woowu yi moo nekk ci mantilatu iyyaaka na'budu. Bu dee tur wi di nasiru nag, ñëw na ci Alquran ñeenti yoon. Fa'lamu anna Allaha mawlaakum ni'mal mawla wa ni'man nasir. Waxtasimu billahi huwa mawlaakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wa kafaa billahi nasiran wa kafaa bi rabbika haadiyan wa nasira. Baatub waliyu ak nasir ni ko sëñ bi mixé ci ayasa, moom itam Alquran noonu la koy mixé.
Jërëjëf.
Wa maa lakum min dunillahi min waliyin wala nasir. Gis nga foofa ñoom la boole. Walaw xaatalakum si kafaru lawalul adbara suma laa yajiduuna waliyan wala nasira. Moo tax sëñ bi di leen mixé. Naajaytuhu bi yaa wali yaa nasir. Am na fenn fu mu wax ne malakani xayru nasir wa waliyin abqa sururin fi rabiil awal. Moom itam ñoom ñaar lay boole. Nasir gi nag mooy mantilatu iyyaka nastahin, ndax ndimbal ci Yàlla la dong la nekk, moom it mu sàkku ndimbal ci suñu borom képp. Moo tax sëñ bi ca Jeewal ñaari ndëggoom da koo tegoon ci iyyaka na'budu wa iyyaka nastahin. Kon Jeewal loolu xew na fa.
Kon dafa dëgërloo boromam ngir mu dox diggam ak Iblis.
Iblis, waaw.
Ba tax mu tàmbi ca kàmb ga.
Waaw.
Nga xam ne loolu moom mooy état bu Jeewal bi.
Danaa faral di wax foofu tamit ci ay sa mi laaxinda Jeewal Iblis isnaaditu bi yaawali. Iblis ku sëñ Tubaa daa jaaxal Iblis.
Ci lu wér.
Ndax dafa am ñetti point yoo xam ne faiblesse su Iblis la. Iblis gentale fa te du fa dellusiwaat, sëñ bi ñëw moom def foofu point forum.
Dëgg la, macha Allah.
Ba ci njëkk mooy rëy. Iblis lu ko dar rëy moo ko teg. Ba ko Yàlla joxee ndigal ne ko sujjóotal maam Adama, dafa bañ. Lam akun li asjuda li basarin xalaqtuhu min salsalin min amain. Waaw. Sëñ bi nag moom ñëw ci baabu tawaadux, Dugal fa taalibe yi. Murit bu ne lañ leen xame woon mooy murit bu ne da ngaa jàpp ne sa morom moo la gën. Koo gis wàcc sa bopp ci kanamam jàpp ne moo la gën.
Ci lu wér.
Ba ca des, Iblis daa gentalee ci ndigal te du fa dellusiwaat. Sëñ bi ñëw moom woo taalibe yi ci ndigal. Moo tax ñu naan murit ndigal. Ba ca des mooy Iblis daa gentalee ci sant, du sant mukk. La aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aktharahum sakirin. Kon pexem yépp mooy fexe ba nit ñi du sant. Sëñ bi nag ñëw moom woote cant.
Macha Allah.
Moo tax sëñ bi jaaxal Iblis. Sëñ Tuubaa nee na nii gaa yi ragal Iblis bay muslu ci moom, man Iblis daf maa ragal bay muslu ci man. Sëñ Tuubaa sax ci ak mujjam dem na buy bind xasida bu ne axuusu billahi mina seytaani rajim, sun borom ne ko ah bàyyil bàyyil jàmbur, maan na ci yow bu yàgg. Moo tax xasida yu bari ci xasida yi mujj amul axuusu billahi mina seytaani rajim, sëñ bi da koy tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim.
Farral lainu siwaaya tarda.
Waa kay.
Kon bismillah, mën nañoo njëkkanteeg waxtu wi.
Waa kay.
Kon jeewal mooy première étape bi.
Waa jeewal mooy première étape bi. Sëñ bi am na lu mu tudd nettali ko boppam. Nee na biñ agsee jeewal ba julli takkusaan, nga xam ne sëñ bi dafaa julli takkusaan goo xam ne nee na dañ ko julli ànd ak mbooloo mi ragal yàlla lool teewlu julli gi. Bañ paree commandant Leclerc ñëw ci sëñ bi bëgg a wax ak moom, ndax moom daa jotoon ndigal yóbbu sëñ bi, sëñ bi bu mu fanaan jeewal, te sëñ bi moom am ndigalu fanaan jeewal. Ba commandant ba ñëwee, sëriñ bi moom da ko wan ginnaaw jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Bi mu ko defee commandant bi nooy lool, yàggul ci sëñ bi, bàyyi sëñ bi la mu bëggoon, bàyyi fa nag commandant wasiiru Soudan yi mu fanaan foofa ak sëñ bi. Loolu xew na jeewal, te sëñ bi waxal na ko boppam. Wajjaha wajhahu ilallahi alkarim doonal wasiri li yunaala maa yaroom mu bas bi lan xam si ne zaata daruhin ba ni bayit ya jeexee. Kon état bu jeewal ma nga noonu. Jeewal tamit sëñ ba fa la fanaan. Sëñ ba nee na maa ngi fa fanaanee di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon loolu mooy ay yasa minallah inda jeewale iblisa isnaadaytuhu bi yaawale.
Kon bis boobu jeewal la fanaan. Ba mu jógee jeewal kon ban étape moo ci topp?
Moo tax mu ne billaahi faaraxtu nasaara jeewali wa xayri xatxan bi laa tanaawuli. Waaye jeewal am na beneen ndaje bu fa am boo xam ne ni Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana moo ko indi ca Minahul Miskiya fil xawaariqil mbakk yi, te xisa boobu boo ñuy dugal ci bayit bi ci topp ci ay yasa. Dafa am ndaje baatin bu am ca jeewal. Minahul Miskiya nee na sun borom daa dajale waa ahlu badrin keroog bisu jeewal, ne leen kii sama jaam la di sëñ Tuubaa, di liggéeyaa ko sama yorante bi. Kàccoor yii di nasaraan yi ñoo ko génne mu nekk ci seen biir, waaye yéen waa ahlu badrin na ngeen seere ne def naa ko mu bokk ci yéen. Ñu ne xabil naa war a dinaa ñoom waa ahlu badrin nangu nañ mu bokk ci ñun, gërëm nañ.
Kon foofu la bokkee ci ahlu badrin.
Ahlu badrin moo tax sëñ bi parcours bi dafa gaaw.
Te mel na ne ahlu badrin la gënoon a xemmee ma bokk ci ñoom.
Waaw, ndax ci jumaa ji sëñ Mbàkke Madina doon defaraat fa la defoon ihtikaaf ngir bëgg a bokk ci ñoom. Kon bis bi mu génnee la am loolu adnil baaqi min ahli badrin.
Macha Allah.
Ci bis boobu la ko am. Kon lu toppaat ci géej gi rek bu ñaa la bénéfice la, waaye la ko taxoon a jóg moom bis bi mu génnee ca la ko am.
Ca jeewal la ko amee.
Waaw, waa ahlu badrin ne ko nag yow yàlla nang ñu seedeel ne sa jaam bii di liggéeyaa ko yonent bii, képp ku jëm ci moom ci lu yellul ñun waa ahlu badrin ñoo koy gàccaal. Moo tax bis boobu la ko yàlla boole waa ahlu badrin. Moo tax bay du ci topp mu ne nafa li xayrillahu xablu fi ndari bi ahli badrin al usudu kadari. Moo tax bi mu xëyee ci dimanche ba kokki la tàmbalee way xasida asmaa ahlu badrin. Nga xam ne wax nañu sax am na ku indi turu asmaa ahlu badrin jox ko sëñ bi ne ko tur yii ànd ak ñoom kaaraange la. Kon nang ko yor ngir mu doon sa kaaraange. Sëñ bi ne ah moom di daa xamul, moom mi ngi may jox ay tur te xamul ne jëmm yi ñi nga ànd ak man. Kon loola ma nga amee ca booba.
Kokki.
Su sëñ bi nee na yàlla dàqal dama ci njëkk ca Ndar samay nax nax yépp te jaare ko ci waa ahlu badrin. Ndar nag xam nga sëñ bi dafa daj lu xaw a metti loo xam ni moom waxal na ko boppam.
Kon day mel ne foofu sëñ bi Moom destination lay gën di tudd. Ci fi muy jaar.
Waaw, fi muy jaar.
Ndax biñ jugee Jeewal, seen destination Ndar la woon.
Ndar la woon. Louga. Ak Kokki tudd ko.
Tudd ko.
Waaw, waaye fa mu jëmaat nga xam ne Waaw, foofa la.
fa mu jëm.
Te mooy point stratégie yooyu lay tudd.
Macha Allah. Kon Ndar nu mu demee woon?
Waaw, Ndar moom sëñ ba ma ngi fa agsi, ndax ba mu jugee kekk Kokki yendu fa, dafa gonte jëm Louga. Agsi Louga lu njëkk fajar, fa la yendu ba julli tàkkusaan. Bi mu julee tàkkusaan la dugg ci saxaar jëm Ndar. Mu àgg Ndar xubaylal xurub la sëñ bi wax. Booba daanaka timis jot na. Waaye Ndar googu sëñ Tuubaa nee na daj naa fi loo xam ne nii du ma ko tudd mukk, du ma ko fàttali ko mukk, te addu ban maa xëy na mos ko ngir am teggin ak suñ borom. Te loolu tarbiyatul xayyil si laa yamut, Yàlla miy dund te du dee, yar gu mu doon yar la. Ca Ndar googu la sëñ bi taalifee ñaari muqaddamatayni fi salaati ala nabi safih. Kon sëñ bi wax na nafaali xayrillahu xablu fi ndari bi ahli badrin al usudi kadri. Foofa lañ ko boole woon tamit ak gaynde ga.
Ñaari muqaddima tey ni yooyu mooy.
Loolu ñaari muqaddima yoo xam ne ñaari xasida la yoo xam ni yépp dafa jëm ci salaatu ala nabi, waaye bokkut ak nag yii ñu xam nii.
Ok.
Ndax xasida sëñ bi daa am lu bare bare lu ci génnoon.
Waaw, ok.
Man sama bët tege na ci loo xam ne toll na diwaanul fulk, muy ay xasida yu bare bare yoo xam ne benn génnu ci.
Leer na.
Waa kay, kon Ndar mi ngi noonu.
Yaa ngi doon Yaa ngi doon wax gaynde guñ ko fa booleel.
Loolu mooy état bu Ndar. Waaw, loolu tamit Ndar laa woon. Ginnaaw loolu nag sëñ bi ñëw ci état bu Ndakaaru. Nafaali xayrillahu fi Ndakaaru kulla asan makaaru.
Makaaru.
Bayit yooyu nag moom nañoo ànd sëñ bi rek, moom mu firil ko boppam. Lil muntaxaa wajjahtu fi Ndakaaru dikran bihi xarqub kubital makaaru.
Dëgg la. Dëgg la.
Lil muntaxaa wajjahtu fi Ndakaaru matahan bihi faaraqanil makaaru. Lil muntaxaa wajjahtu fi Ndakaaru maa doonahu sukkur wal askaaru tanzilu man mini lahul askaaru mahallati waqaa fi Ndakaaru. Ñaari guddi Ndakaaru yooyu nag tax sëñ bi naan ida dakartu dalikal mabita wa dalikal amira wa tasbita taarat jihaadi ilal armaahi nafsi walakin rabba anil maahi.
Dëgg la.
Te mooy néeg boobu ñu ko dugaloon, néeg bu lëndëm boobu, bu xat boobu, bu xeeñ boobu nga xam ne nit mënu foon a dund. Néeg boo xam ne sëñ Tuubaa nee na dañ cay muslu ndax lëndëmaay gu tar, tàngoor wu tar, xeeñaay gu tar. Sëñ bi nag ba mu agsee foofu ñu dugal ko ci néeg ba, ah, mu xam ne kon lii balaa bu jógee suñu borom. Sëñ bi nangu dogal suñu borom, gërëm suñu borom, dugg ci biir. Dundalee guddi gi nag surtout Baqara ak surtout Ali Imrana. Nee na ba ma ko defee suñu borom fegal ma ñaari sawara yi, fegal ma ñaari gàcce yi. Ba noppi nag mu boole ko di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bët set. Néeg boobu man dem naa fa.
Ci Ndakaaru.
Ci Ndakaaru.
Fan la nekk?
Camp Dial Diop la nekk. Te ba ma fa demee sax dañ maa wax ne ma defaraat nañ ko. Defaraat nañ ko, gën koo yaatal, waaye ba fa sëñ bi nekk moom ëpp doyoon na waar.
Mel na ne taroon na lool.
Waaw, te ba fi mu toll nii donte defaraat nañ ko, soo fa duggee sax ñu ubbi bunt bi moom boo fa doon def 5 minutes da nga ñàkk tooy xepp ndax tàngoor. Yàlla taw feexe na ma ma dugg fa ba jàng fa suuratu Baqara, jàng fa suuratu Ali Imran.
Macha Allah.
Kon état bu Ndakaar mi ngi noonu. Sëñ bi tamit moo waxal boppam ne ba mu fa fanaanee ajjuma, guddi ajjuma gi, ba mu xëy suba ci ajjuma gi lañ ko dugal ci gaal gu ndaw.
Kon yàggu fa.
Waaw, ci gaal gu ndaw dafaa fanaan rek.
Mooy looco.
Waaw, mu dem ca gaal gu magga. Gaal gu magga nag nee na fa la yendu, fanaan fa. Ñu xëy suba samedi di benn fan ci rabiixu saani, gaal ga départ. Samedi boobu moo tolloog 21 septembre.
Macha Allah.
Kon noonu la demee. Gaal googu moo tax sëñ bi naan xallamani Rahmaan fi safina bi annani xadimu zil manina lil mujtaba wa jaxtu fi safina xablu sana yuxlidu fil manina ila nabi wa jaxtu fi safina maa xaadali barakatul Madina.
Madina.
Kon noonu la demee. Ci gaal googu sax la Cheikh Rafal tàggatoog sëñ bi, ba tax sëñ bi di ko wax naan, di wax naan wa jaahu fii fulkihil mashuuni muriduhu ay yafatan moom xooni.
Kon murid yi dañ doon ñëw ci moom jamono yi nekkee ci gaal gi.
Ci gaal ga fekk nañ ko fa. Waaw, ay yafatan moom xooni googu borom Irwaa ne nee na mooy Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Ibra
Nga xam ne nee na loolu ca la royee Ku dul moom. Te sëñ bi ne ko damay dem am liggéey boo xam ne dama koy def rek, te ci tukki bi rek la liggéey boobu mën a yéwéne, waaye danaa dellusiwaat, dem leen ngeen farlu ci jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Sama turandoo Cheikh Mouhamadoul Basir nee na sëñ Modou Bagay tamit sëñ bi wax naag moom, tàggatoo ak moom ci gaal gi, ne ko dem leen ngeen jaamu ji Yàlla, dénk naa leen Yàlla mi nga xam ne mosuma koo dénk dara am ci lu ma naqare, ne ko xas sax du dam. Kon loolu mooy gaal ga. Gaal googu tamit ci lañ ko boole woon ak nag wa, damay tënk rek.
Dëgg la.
Kon allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu fil madina. Kon ci samedi googu, ci gaal googu, ci bis boobu, ca tàkkusaan la sëñ bi julli ci géej gi. Waaye sëñ Tuubaa wax na ne am na île buñ doj. Île boobu diggam ak Dakar mi ngi toll ne diggante Dakar ak Ndar. Nee na ci île boobu ci la tàmbalee yeesalaat xasida Muqaddamatul Amda. Li may wax Sëriñ Silla mi ngi ko wax ci Jawaamihul Kalim fi ma warada anil Habdil Xadim min xulumin wa xikam. Nee na ba may wayaat xasida Mawaahibu Muqaddamatul Amda ba àgg ci yubashirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madid sanahi. Nee na ba ma agsee foofu te mooy yubashiruka, da lay bégal, da lay bégal, ku lay bégal Yàlla mi aji des, def ko fixlul mudaari at dallatu ala dawaami wal istibaari, waxtu wu ne, saa su ne, jama ju ne dama lay bégal sama mbind, donte dama sori suufus Madina. Nee na ba ma tuddee Madina rek la Yàlla may ma xasiida gii di Muxaddamatul Amda, ñu koy jàng suba ngoon ca rawdatu sarif ca bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku dem ci Jawaamihul Kalim fii ma warada anil Habdil Xadim min ulumin wa hikam dana ko fekk. Kon loolu mooy état bu Ndakaaru, état bu Waaw kay.
ba ci bato bi.
Kon état bu Conakry moo ci topp.
Kon dafa mel ne gaal gi bi mu déparé Ndakaaru.
Waaw.
Conakry la njëkk a teere.
Waaw, mooy bara anillahu la daa Conakry min kulli jaaribin ilal Manakiri.
Lu mu wax foofu?
Nee na Yàlla setal na ma ci Conakry lépp loo xam ne nii day bijji jëme ci Manakir. Axlastu xidmati la daa Conakry lil Mustafa al Mahi bila Manakiri, mooy bay doow rek. Akramanillahu la daa Conakry bi maa kafaani jumlatal Manakiri, moo firi bayit woowu.
Kon bayit yooyu yëpp day mel ne day firi.
Waaw, hadiyat yi xabla la daa Conakry saaxat li xayriya jumlatal Manakiri lil mujtaba mat la daa Conakry kama hadaani bila Manakiri. Kon noonu la demee. Sëñ bi nee na bi ñu duggee ci gaal gi ba agsi Conakry, dafa am benn góor goo xam ne wolof la, dëkk Saalum, dafa ñëw jox sëñ bi addiya, ne ko damaa dégg ñu ne yaa ngi ci Gabon gi, yaa ngi ci gaal gi te dañ lay yóbbu Gabon, moo tax ma ñëw di la siyaarti ngir nga ñaanal ma Yàlla te sàkku ci yow nga dénk ma. Sëñ bi nee na ci moom laa xamee ne kon Gabon laa jëm.
Nga xam ne sëñ bi jógee na Ndar. Jógee na sax Mbàkke Baari, Jeewal, Ndar ba Ndakaaru ba Conakry.
ba agsi Conakry. Waaw.
Soog a xam ne Gabon Saalum Saalum boobu la.
te xamee ko ci Saalum Saalum boobu. Waaw kay, ci saahir nag.
la ko xamee Ci saahir, macha
Waaw kay. Nee na dénk ba ma ko dénk mooy dama ne ko yow sama mbokk, foo mën a nekk na nga xam ne amul benn buur bu dul Yàlla, ñu di ko jaamu, jaamu ko di jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lor ku dul Yàlla. Waaye ba loolu amee, képp ku jublu Yàlla, képp ku jublu dul Yàlla, da nga xam ne Yàlla mooy Yàlla. Waaye képp ku jublu ci Yàlla te jaarewu ko ci Muhammad Rasulullah, da nga xam ne Muhammad moom la Yàlla yónni. Kon foofa la loolu bokk na ci li xaw Conakry, mooy xam gim xamal Saalum Saalum boobu maxnaa laa ilaha illallah.
Am na bayit woo wax léegi, hadiyati safat la daa Conakry.
Waaw.
Kon
kama hadaani bilaa Manakiri, mooy lim jox waa jooju ca Conakry, xamal ko maxnaa laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Jërëjëf.
Ba ca topp mooy azhaba xanillahu fi karamasa xablu mubarisi waxan nii xalbasa.
Bi mu jógee Conakry kon bato bi fi mu teerewaat mooy Grand Bassam.
Grand Bassam Côte d'Ivoire, waaw.
ca Côte d'Ivoire. Lu mu wax
Loolu it da koo firi. Azhaba xanillahu fi karambasa xablu mubarisi waxan nii xalbasa haraba min nii xablu fi karambasa mubarisiya wala siwaaya Hubisa xabasa, waaw.
xalbasa.
Ila sawa nahwi xittali xalbasa fii xaami jaysin la daa karambasa. Bayit yu bare bare la. Nee na bi ñu agsee Côte d'Ivoire, wala dafa am benn waay joo xam ne da doon ñaawal di mokki sëñ bi ci gaal gi. Nee na bañ jege Karambasa, nee na am na benn waay joo xam ne nit ku ñuul la, ne ma diw ci sama tur. Ma xool ko, mu ne ma ah, sama mbokk daa mel ne lii la daal moo la ko teg.
Wax daal ay wax sëñ bi tàmbali di ko moke. Waaye ñu jékki-jékki rek saxaar gi korne korne gu xumb, muy xaar korne gi dakk mu àggale lam doon wax ci yejji sëñ bi. Loolu dakkul dakkul ba bato bi teer, moom mu doon wàcc foofu, mu wàcc fa. Sëñ bi loolu lay junj foofu.
Mooy mubaaris yi moom.
Waaw, moom la. Xam nga ca Conakry tamit yaakaar naa fa la dajeeg Dudu Mbay. Te Dudu Mbay laaj sëñ bi kaamil bi mu yoroon, ubbi ko yem ci aaya boo xam ni sëñ bi nee na njalbeenu aaya bi Dudu Mbay la, waaye mujj gi man la.
Man la.
Te mooy jeexe wala yaj'alullahu lil kaafiriina alal mu'minina sabila. Kon mi ngi noonu.
Jërëjëf.
Ginnaaw étape boobu, daaw me moo ci topp.
Daaw me ca bene.
Waa ca bene. Kon noonu la ko toppee ba ni xasida gi jeexee.
Jeexe.
Kon xam naa mën nañu yem foofu ndax day mel ne waxtu bi ngi xaw a cate. Xam naa fi may daane rek mooy bayit wii: yassara lil munaa la daa li bar wali man xaadali.
Mooy bayit bi nga doon junj ci njëlbéen gi ne sëñ bi indiwutoon araf.
Waaw, wali. Loolu moom da ko firi firi nu yéeme ci bayit yu bari: nafaxani naafixu la daa li bar wali bi maa bihi yax bi maa bihi yaxbatuni kulli wali illa ya awsala la daa li bar wali xibbi wa xibbi munaa kulli wali ila nabi wa jaxtu fi libar wali hadiyatan xanha wana kulli wali. Loolu mooy lan? Nee na Yàlla yombalal na ma ci Libreville loo xam ne ni fàddu na bépp waliyu. Loolu nag mooy foofu dañ ko faa yóbbu ko ci quartier boo xam ne ni militaires yi ñoo fa nekk. Ñoom ña ngay foo, ña ngay naan sàngara, ña ngay tux. Nee na man maa ngi ne cundung ci seen biir, waaye ma xalaat ne ñaari malaaka yi di Munkar mu Nakiir ñi ngi ànd ak man te ñoom ña ngay muñ. Kon ñoom li fekk ña ngi koy mun, man naa ko muñ. Waruma jàmbat dara ndax li may déranger di ma naqari da leen déranger ñoom. Waaye nee na am benn bis nag, Yàlla dogal ñu dem fa ñuy entraînement, ñu fekk fa mbooloo moo xam ne nii ña nga yor seen fas kaalawu. Nee na ñu ragal leen ñoom tubaab yi, ñu taxaw seen place, waaye seen njiit dig leen, tëkku leen ne leen xibaar bii bu ngeen ko siiwalee dama leen di rey. Fa lañ taxaw bañ xëy suba ba leer nañ ñi. Nee na ñu nëbb nag xibaar boobu, lu dul ñoom seen biir xibaar ba xamuñu ko. Nee na ginnaaw ay fan nag commandant bi woo ma, tàmbalee nooy ak man, di waxtaan ak man wax ju rafet. Ci biir wax ji mu di ma caytu daan maanaam max naa caytu ne ko daan mel ne yow da ngaa am ay ñu lay dimbale ñoo xam ne nii bu nit jéemoon ci yow pexe mën nañoo ñëw xetil la. Sëñ bi defoon, sëñ bi nee na may tam ma réer ko ne ko ñooñu ay nit lañ wala ay jinn la. Mu ne ma yaa gën a xam li may wax. Nee na ma noppi. Nee na nag dafa am ci borom Irwaa bi, neen dafa am ci borom xam-xam yi ñu ko laaj ne ko loola mooy lan, lan moo waraloon waa ahlu badrin teew foofu? Mu ne irhaban lil ahdaay, dañoo teewoon ngir tiital noon yi. Kooku laaj ko waaw ne ko ndax ñoom jinne yi maam nit ñi teewoon ahlu badrin am malaaka yi la? Sëñ bi ne ko malaaka yi teewoon waa ahlu badrin ñoo ñëwoon foofu. Borom xam-xam boobu laa yar ko ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bokkoon na ci? Mu ne huwa raisuhum, kooku moo nekkoon seen njiit, Mu ne loolu ma waral mooy wax yassara li mu naa la daa libar wali maa xaaba man xaadali maa xaaba xan kulli wali.
moo leen jiite woon.
Mooy waa ahlu badrin malaaka ya teew gañ teew ci pàkk bu lëndëm boobu ci géej gi ngir jajji ay noonam. Loolu moo waral mu indi bayit woowu. Kon foofu doy naa yem ci wàll googu. Xasida ak ayasa xasida gu neex la, xasida gu yéeme la, mu ne su koo jeexal ci genn guddi.
benn
Waaye daal fi sëñ bi jaar yëpp ba galwaa, loolu yëpp sëñ bi nettali na ko, événement bu ci ne sëñ bi nettali ko.
Leer na.
Kon nag jaloore balaa neex boroom nettali ko wax sëñ bi moo ko dund, Yàlla may ko ci ndam mu ñëw di ko nettali. Léegi nag sëriñ bi li tax muy kenn moom dong rek képp ba noppi mën a vaincre noon yi ak tubaab bi ni mu amee woon pexe, ni mu amee woon kattan, ni mu amee woon doole, loola mooy ngëmam Yàlla gu mat sëkk gi mu àndaloon Moo tax tubaab bi mënutoon ci moom dara. Moo tax wax na ko ci xasida ak safaru bam sa sin junna zax saxta anni hidaaka bi walan xuttu lahu kuliyati fi sirri wal xalani wa huwa liya xaada walani. Loolu mooy walan yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina sabila. Julit ñi nga xam ne seen julit wala ñi gëm Yàlla seen gëm Yàlla mat, yéefar yi amuñ ci ñoom kattan, amuñ ci ñoom pexe, amuñ ci ñoom influence. Sëñ Tuubaa nag gëmam gu mat sëkk moo tax Yàlla jox ko walan googu. Moo tax tubaab yi amuñu ci moom pexe, amuñu ci ñoom kattan. Gis nga walan yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina, alif ak laam googu gi ci al muminina, c'est un article qui détermine la perfection. Ñi gëm Yàlla ci seen gëm Yàlla mat. Kon loola bind la bu ñu war a jël. Ñun jullit ñëpp tey ñi ngi dund ay crise yu bari, yëfër yi ñi ngi am influence ci ñun, di ñu teg coono yu métti métti. Suñu bëggee mucc ci loolu, nanu fexe wéral suñu gëm Yàlla, nanu fexe suñu gëm Yàlla mat. Suñu gëm Yàlla bu mutee rek dootuñu am ci ñun benn pexe. Waaye li ma gën a yéem ci sëñ Tubaa mooy sëñ Tubaa bis bii muy fàttaliku dafa symboliser diine. Ndax diine yonent bi moo ne as-sabru nisful iman, ci hadis bu wér boo xam ne muttafaqun alayhi la. Muñ mooy xaaju diine. Beneen hadis bu wér muttafaqun alayhi mu ne as-sukru nisful iman. Kon état bu géej gi mooy muñ gi, bi natt yi jeexee coono yi jeex mooy cant gi. Kon day mel ne muñ gi ak cant gi mooy diine. Kon bind bañ ci war a jàngee te àddina ñaara fi ne, muy neex ak muy naqare. Bu naqaree nañ muñ, roye ko sëñ bi. Bu neexee nañ sant Yàlla. Ndax an nixmatu in sukkirat xarat wa in kufirat farat. Xéewal boo ko santee mu sax, waaye boo goree dee bañ a sant xéewal, xéewal ga dem. Kon sëñ Tuubaa lim ñu faggul ci bis bi daa bañ ñu ñàkk ko. Moo tax mu ne nañ koy santale Yàlla ci 18 safar saa yu ñëwatee. Te sëñ bi daa sant ñetti xeetu cant: as sukkuru ala ma yusbiru alayhi, ak sukkuru amma bi nixmati rabbika fa hadis mooy at taxadusu bi nixmati, ak cantuk nag natt yu jeex, coono yu jeex, muy sant sunu borom.
Kon day mel ni'matun fii tayyi niqma.
te nag Fii tayyi ni'matin. Loolu sax mooy wane doolee xasida yi, ndax ak xasida moo waral sëñ bi dem ci géej gi, te mooy xasida Muxaddamatul Xidma. Sama turoon wax Cheikh Mahamadul Basir nee na sëñ Tuubaa moo ko wax ci gémmiñam. Moo tax xasida gi sëñ Tuubaa wayaat ci xidma, sëñ bi da ko wayaat ci biir géej gi, muy Muxaddamatul Kubra fi salaati alal busra. Sëñ bi ne wa min asbaabi taxaru fil bahri barakaatu haadihi al muqaddama. Gis nga sëñ bi enseignement bi mu def ci màggal gii, bu ko murid yi déggoon, Sénégal yi dégg ko, Sénégal développé, Afrique développé, adduna bi développé. Foofa laay jeexalee.
Jërëjëf.
Laqad kaana li sabain fi masakinihim ayatun janataani han yamin wa simalin kullu min rizqi rabbikum, ba àgg ci fa ahradu alayhim saylal harami. Sunu borom di nettali waa Sabax xéwal gu leen sunu borom joxoon, muy ñu am ñaari jardin yoo xam ne nii xeetu firu yëpp ña ngi ca, ñu di ko am te sonnuñu. Waaye bañ weddee gore di Yàlla indi ak taw inondation mu yàq tool ya ba dara desitu fa, ndax dañoo weddi xéewal. Ba ca des, wadaraba allahu masalan xaryatan kaanat aminatan mutmainatan yaatiha risquha raqadan min kulli makanin fa kafarat bi anhumillahi fa asaqaha allahu libaasal juhi. Yàlla nee na damay joxe exemple ci dëkk boo xam ne dafa paisible, dëkk boo xam ne nii jàmm dafa amoon, dëkk boo xam ne kenn ragalutoon, ñuy jot seen wërsëg ni mu gën a yombee. Yaatiha risquha raqadan min kulli makanin, waaye fa kafarat bi anhumillahi, ñu weddi xéewal Yàlla, bañ a sant, bañ a màggal. Bañ ko defee fa asaqaha allahu libaasal juhi, ñaar yi ñu amoon muy sécurité ak am wërsëg, nga xam ne amuñu difficulté ci wàllu alimentaire. Ñaari contre yooyu la suñu borom indi, mooy xiif ak ragal. Kon ndeke ñàkk a màggal, ñàkk a sant day tax crise alimentaire am, waaye day tax crise sécurité am. Kon enseignement bi sëñ Tuubaa def ci màggal, buñ ko déggoon weesu nañ fi. Yàlla nañu Yàlla may ñu dégg ko, Yàlla nañu Yàlla may ñuy dégg waxi sëñ Tuubaa. Kon maa ngi dog ngant di jéggalu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir, daanaka mat na sëkk, amul commentaire, ñëpp a ko déggandoo, leer na ci ñëpp. Di la sant bu baax rek, xëy na du ñàkk yeneen jataay ci As-Samadiyya yoo xam ne dinañ ko mën a am ngir eggale yenn bayit yi. Noo ngi ndokkeelaat jullit ñëpp ak mbokki taalibe yëpp ci bis bu tedd bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sun borom yàggal ko fi, mu ànd kook njabootuk Serigne Touba yëpp ak taalibe yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.